الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi door dal door tey Ali Imran. Ali Imran madaniya la. Dañoo wuute nag ci limu aaya yi. Dafa am ñu ni 200 la, am ñu ni 187 la. Li ci nekk ci kalimaat, baat yi, benn par benn. Li ci nekk ci baat benn par benn, dañu ni 3000 la ak 400 baat ak 80. Saar wi jiitu fansurna alal qawmil kaafiriina ja, li ko continuer la Yàlla mel ni lu cay tontu mooy inna alladina kafaru bi ayatillahi ji ci fii. Booy xool globalement saar wi, Yàlla da ciy juble yedd, blâme bu muy blâmer ñetti kuréel. Nasaraan yi mu ngi leen ciy blâmer ndax ëppal gi ñu ëppal ci Isa alayhi salaam, ba ni doomi Yàlla la, ba pare ba ñu dugg ci diine l'islam bi Seydina Muhammad ñëwee. Nee nañu mooy sababu nuzulu wàccu saar wi sax, nasaraani Najraan yi. Yahuud yi it Yàlla leen ci yedd ci sàggane gi ñu sàggane topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jullit yi it Yàlla leen ci yedd ndax échec bi ñu amoon yawma Uhud, keroog bisu Uhud ba. Ginnaaw ñoom ñetti ñooñu, ku ci nekk danga am téere, Yàlla tudd seeni téere ñoom ñetti ñépp, waaye jiital téere jullit yi tëjewaat ko. Ñaari yoon la ko ci tudd, da ko tijjee tëjewaat ko ngir yëgle ni mooy base bi, mooy sommet bi. Waaleykum salaam. Bismillahi rrahmani rrahimi. Alif laam miim. Ñu ni baat yooyu amuñu maxallu i'raab, moo tax buñ koy kenn du leen maas, ci sukkun lañ ciy taxaw. Ibnu Abbas nag nee na am nañu maana. Nee na alif bi alaullahi liy signifié mooy mayam yu mag yi. Laam bi lutfullahi lay signifié, mim bi mulkullahi lay signifié.
Mel ni xaraf ku ci nekk ci ñett ñi ñu la wax ni moom la Yàlla yedd, daf cee am xaraf, dañoo séddoo yi xaraf yi. Alaullahi, nasaraan yi dugg ci diine lislaam ñoo ko moom. Lutfullahi, yahud yi dugg ci lislaam ñoo ko moom. Mulkullahi mooy ña dul woon yahud ak nasara, saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak Yàlla, ridwanullahi alayhim ajmain. Allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Mu mel ni Yàlla daf ni yow yonent bu màgg bi, yëgalal ñi ma la yónni ci ñoom ni man Yàlla kenn laa ci sama nguur, amul beneen Yàlla bu ma ñaareel, kenn war la jaamu ko dul man, ndax kenn yoyoowul ñu jaamu ko ku dul man. Wa aleykum salaam. Man mi nga xam ni mooy alxayyul qayyum, ki nga xam ni maa melowoo dund bu amul fu mu doore, amul fu mu yem, te ku dul man sag nekk taxawu bu ma la taxawu moo tax mu nekk. Lott na ci xam dëgg-dëgg may kenn xel yi ak xalaat yi, maay kiy taxawee sama mbiri jaam yépp, may def tasarruf ci ñoom kemtalaayu na ma ko namme. Maa xëy yónnee leen ngant ci làmmiñu ay yonent, wàcce téere boo xam ni ci lay birale yoonu njub ñi nga xam ne ñooy sàkku njub. Alxayyul qayyum moomu nazzala alayka alkitaaba, moo wàcce ci yow téere bi. Bi mu koy wàcce mun na jaman fi 23 sana bil xaq, mu làmboo dëgg. Alkitaaba kon la jëkk tudd mooy alquran. Mu làmboo dëgg ba laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Mu làmboo lépp luy lay boo xam ni ku la nar a indil neen, boo indee lay woowa nekk ci alquran, neenam nga naax saay. Làmboog mandu ba genn jeng du taxaw a dog moom, bu ñëwee lépp lu doon jeng daw. Musaddiqan, muy téere bu ñëw di dëggal li ko jiite woon ci ay téere yu jóge ci Yàlla. Musaddiqan, muy aji dëggal lima bayna yadayhi, téere yi ko jiitu woon. Dëppoog ñoom nag ca xisa yi ñu indeeg axbaar yaak wéetal Yàlla ga. Wa anzala, moo wàccee it moom Yàlla mooma at tawreeta wal injila min qablu, jëkk muy wàcce alquran. Ñamu toggoon jëf ñu daan gindikoo ci ne téere yooyu, donte sharia ñoom ñi ñu jiitu woon sunu sharia la ñun ahlul islam. Waaye wa anzala, mu kaste wàcce téere yeeg wàcce alfurqaana, téere alquran bii nga xam ne mooy teqale dëgg ak fen, togg nit ak jinne ni nañ ko gëm jëfe ko, teqalee ci luy dëgg ak neen. Ci la dàqoo lëndëm ak tooñu képp kuy kéefër wala ngay jaahil. Gis nga Yàlla bi mu bëggee yëgle ni moom kenn la ci jëmmam, bëgg feeñal leer yi meloom yi, la am ay signe ak ay code yu mu jiite, signe ak code yoo xam ni Fekk xuusuloo ci biir dictionnaire u géeju azzaatul aliya, dem ba lab ci duusi as-sifaatu zaatiya, sa xalaat nga mën faa génne yaaxuutu perlu xam-xam, mën faa génne déggin boo xam ni ca la ñu taggee xadra bi, innal xawaamida malabu sibyaani, nga war a mën a xuus ba àgg ca xawaamidul fuhum, génne ca loo xam ni boo ko waxee xalaat kese yi jaaxle, te muy loo xam ni làmmiñ yi duñ ko sax mën a nettali. Nga ci dégg ci daqaiqu rumuuzi, sew-sewi signe yooyu ak asraarul ishaaraat, lay ishaara yi Yàlla def ci xaraf yooyu, nga sëpp ci asraaru zaati ak anwaaru sifaat, ba mën caa dégg asraarul kutubi samawiya, li secret yi Yàlla nëbb ci téere yi mu wàcce, ak la ca dencu ci al ulumul laduniya yi nga xam ni kenn du ko jàngale, Yàlla koy xame ci al mawaahibu rabbaniya, ci mayam yi muy may jaamam yi, tax jolli ci sa xol leeru alfurqaan bi firi teqale, discernement, ca ngay mën a àgge ci réaliser ci yow la nga xam ni moom la gis ahlu shuhudi wal iyaan, ña ni jàkk ca Yàlla xam li mu jublu ci lettre bi. Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Nazala ak anzala.
Nazala ak anzala, loolu mooy inzal ak tanzil, loolu seeni masdar. Ñaari yëpp wàccee lay firi, waaye nazala bu dee inzal, inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa bil haqqi anzalnaahu, ñàkk a am nuzul, inzal, tanzil. Wa bil haqqi anzalnaahu, inzal lay wut, wa bil haqqi nazal, nuzul lay wax. Waaye wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadiran, ca la Yàlla teg wa qur'anan farraqnaahu, farraqnaa mafahimahu li tuqraa ala nnaasi ala muksin ala dawaamin min awwalil ummati ila axiril umma. Ñu ni tafriqu maani ya fuhum ya ñuy mujj nuñ koy dégge, mu ni wa nazzalnaahu tanzila. Ci tanzil la ñuy déggee li Yàlla denc ci biir alquran bi, ci biir inzal ba. Inzal ba yonent rek a ko àttana, tanzil bi ñi mu donnloo téere bi. Summa awrasna alkitaaba nag alladina stafayna min ibadina. Kon inzal mooy yax bi, ci nga koy jànge, mais ci tanzil lañ koy dégge. Wa anzalna amaat na ci alquran inzala ngo alayka zikra, waaye lu tax? Ngir nga nekk chef bi nga xam ni tubayyinu linnaasi, moo tax tabyinu yonent bi ba léegi mu ngi fi. Ma nuzzila ilayhim tanzila ngo, ma nuzzila ja anzalna ilayka yonent bi, ma nuzzila ilayhim nit ñi. Tanzil nit ay xool alquran, alquran révélé wu ci moom, wax ko lii muxtawaam, loolu mooy tanzil.
Inzal nag mooy wàcc gi mu doon wàcc ci yonent bi di yax bi. Waaw kay, moo waral maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina ja, maanaam ci tanzil la gaa yi di basé wu ni lii boo ko defee dina la faj nangam ak nangam quoi.
Tanzil daal moo gën a matale daal.
Non, non, tanzil.
وعبر بنزل.
Waaw.
بصيغة التضعيف.
Waaw.
للإشارة إلى أن نزول القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم كان منجما.
Loolu mooy nazzala ji.
يكن دفعة واحدة.
Waaw.
ومن المعروف أن القرآن قد نزل على النبي صلى الله عليه وسلم على حسب الوقائع.
Loolu mooy nazzala.
والحوادث وغيرها في مدة تزيد على 20 سنة.
Bu ko defee inzal, gis nga li ma lay wax, damay jàng ba loolu jaaxal ma, mafahim yi naka la mën a nekk. Ñu xëy woonu yow mi yaa ma ko ba ñuy tijji daara jële tu suñ tool, daaray tool, tool wàll moom tool. Keroog tiit mi ma tiit bi ma convoqué, billahi, ma ni wax mbaa man ci sama buxuus yi dama fay wax luñ ma dara nekk woowee di ma yedd. Billahi, loolu laa foogoon, ndax boobu maa ngi ci buxuus yu sori di ko wax. Ah, ma ñëw rek ànd ci mbooloo mi ba ñu dem. Maodo bu Pape Alaaji am jël fa kàddu di wax ci ni ñu war a jànge alquran. Ma dégg ko mu ne xamoo ni alquran inzal bi ak tanzil bi bokkul. Ma ni wa kii de man lay waxal. Ñoom seen bopp bu ma bëggee jàngal ñoo may jàngal ak nu mu mën a nekke. Mu ni inzal yonent rekk a ko attanoon. Tanzil nag ñi Yàlla doonloo téere bi bu ñuy xool alquran xawaamit ya leen cay feeñ mooy tanzil.
Mooy téléchargé.
Waaw kay.
Boo bëggee document téléchargé.
Da nga koy téléchargé rek, mais du cosaan ba. Tanzil mooy jël application bi yow téléchargé ko ba am ko, mais amuloo li application originale. Booba yonent bi rek ko attan. Yàlla ni inna alladina kafaru, gaa yi nga xam ne dañoo weddi bi ayatillahi, ci aaya yi Yàlla yi mu wàcce ci yonent bi, wàcce woon ko ci mboolem yonent yi jiitu, kon muy téere yi, wala bi ayatillahi, ci kéemaani Yàlla yi mu wàcce, te bu ci nekk di tegtale ni moom Yàlla kenn la. Nee na ñooñu de lahum adabun shadidun. Bis ba nga xamee ni li ma digee li ma tëkkoo lépp dama koy matal, ñoom li ñuy dajal mooy mbugal mu tar. Wallahu, te Yàlla, azizun, ku not ci nguuram la. Ku mu bëgg a jàpp doo ko rëcc. Zuntiqaamin, te ku mën a mbugale la. Am na mbugal ak intiqaam mooy sanction, mooy mbugal mu tegu ci jariima boo defoon. Nga yëg ni kon feeñu awliyaullahi ay ci jamono ñeewantele ku jóge ci Yàlla ci ay kéemaanam la.
Ci ayatullahi la ñu bokk. Boo leen weddee rek, Yàlla xañ la barake ba mu leen jox. Nga sax nag ci mbugalum Yàlla, yiir la diggante ak sa diggante boppam. Bu ko defee, muy feeñal ci yow sanction al nixma, di feeñal ci yow al mihnatu, nattu. Loola mu ngay feeñ bis bu ñu dajee ca kanamam, ñun ñëpp ñu war a dugg àjjana. Mu yëkkati almuqarrabina, ñu dëkke ala illiyin, mu bàyyi al awaamu nag al gaafiliina, ñu ànd ak awaamul muslimiina fi asfala saafiliina ca àjjana nag. Zalika yawmu taxaabun. Bi Borom bi melalee boppam subhanahu wa taala ni kenn la, mooy ki melowoo dund taxawu jaam yi. Loolu di yëgle ni kon moom soxlawoowul kenn. Muy yëgle ni am na yeneen melo yu mu am, mooy xam-xam bu peeg lépp ak kàttan gu man lépp. Mu ni ca xam-xam, inna Allaha, yëgal ni Yàlla xam na ba laa yaxfa alayhi shay'un, dara nëbbatuwu ko, fil ardi, ci suuf si, wala dara nëbbatuwu ko fi samaa'i, ci asamaan. Moo am kattan ba huwa alladi, mooy ki nga xam ni yusawwirukum, moo leen di jox melo wa ngeen mel, fil arxaami. Bokk na ci kattanam, ca ruxum lay fekk nutfa, melal fa lam ca bëgg bind, kayfa yashaa'u, nu mu ko soobee. Dara nëbbatuwu ko ci mbiri mbindeef yi. Ku gëm yëg na ni gëm nga, ku weddi yëg na ko. Ku koy topp xam na ko, ku koy moy xam na ko. Xam-xamam peeg na li ci asamaan yi ba gën a kawe ak li ci suuf ba gën a suufe. Xam na détail ya ak globalité yi. La ñu ci yëg muy la ca concret ak la ca abstrait muy maanawiya ya. La mu xam dem na ba peeg peppi suuf yi nu ñu toll ak peppi jembara yi. Dem na ba xam ñaata litre la yuy ndox yi fi nekk. Xam na lan mooy poids doj yi fi nekk. Li xew ci damair yi, conscience yi, xam na ko. Xalaat yi, lu ñu xalaat xam na ko. Xam-xam boo xam ni jiitu na nekkuk la ñuy wax ni moo ko xam, ndax azali la. Noonu la amee kattan goo xam ni gi muy ci lay wéyale lu mu namm. Am sagesse ak xikma, xereñe gu matale goo xam ne gi ca kattan ga la dogale nutfa dugg ci ruxum, mu def ko la mu ko bëgg a def, topp ko ba ba muy mat, amul wàññeeku na mu ko bëgg, mu xereñe ko ci sagesse am ba mu matee, mu génne ko ngir li mu tudd ni mooy wërsëgam, mu yombalal ko ko, fokk mu dajeek moom subhanahu min mudabbirin alim. Dara lottu ko, lenn génnul ci xam-xam, moom dong moo existé. Kon bu ñu jaamu kenn ku dul moom. Te ku yëg ni Yàlla kenn dong la ci nguuram gi, bokkaale amu ko ci jëmmam ji ak meloom yi ak jëfam yi, peeg na xam-xamam lépp. Lu ñuy war a dégg, dégg na ko, lu ñu war a gis, gis na ko. Te am na kàttan gu toll ni bu nammee mbur, an yaqula lahu kun rek fa yakun. Yow bu dee jaamu Yàlla ji nga yëg ni moom ngay jaamu. Nee na nan la la dara di dalati nga koy joytu jëme ko ci keneen ku dul moom mii ngay jaamu nag. Moom nga xam ni mooy ki ngay jaamu, naka ngay delloo ci say aajo di wut ku la ko fajal keneen ku dul moom mii? Naka ngay xame ni Yàlla ji mooy sa buur ba pare ngay dem bay soo moom ndax ay yitte, angoisse ak stress di la dal? Nee na nan ngay bàyyi stress di la man te kii sa sang mu ngi yiw woo xam ni du la ci fàtte mukk. Mooy ki la doon gérer sa màgg ak say forme bi nga war a am, fekk yaa ngi ci biir matrice u ndey, mu melal la fa na mu bëgg nga mel. Bi nga ñëwee, loo ko ñaan mu jox la ko, loo bëgg te ñaanoo ko sax mu jox la ko. Nan ngay yaakaare ni dalaa fàtte ci yiw wi mu am ak rafetal gi ba ngay joytu jëme ci keneen? Wala boog nan ngay yaakaare ni daayira lutfam boobu, mooy cercle ñeewante boobu, dala ci génne? Wala nga yaakaare ni cercle xéewalam boobu dala ci génne ba ngay jéem a wuti lutfu ak man ci keneen? Tazakkar jamili fiika iz kunta nutfatan. Yàlla daa mel ni kuy wax ak yow naa la del fàttaliku rafet gi ma doon rafetal jëme ca yow ba ngay toq maniyu laa commencé di def yiw ak rafetal jëm ci yow. Kon bu ko fàtte. Wala tansa taswiri li shakhsika fil hasha. Mu ne bul fàtte bi nga nekkee ci biir matrice ndey, may melal melo wi nga war a mel ca biir matrice ba, ba ni nga war a mel, nag bët yay tolloog bakkan ba ak nopp yeeg yépp, foofa ma koy natt di ko bind. Bu ko fàtte. Wa kun wasiqan bi fi umurika kulliha. Yàlla mu mel ni dalay wax naan na nga am confiance ci man ci sa mbir yépp. Sa ukfiika minha ma taxaafu wa ma taxsha. Bu ko defee la ngay ragal ak la ngay tiit, ma fegal la ko man Yàlla. Wa sallim ilayya al amra wa'lam bi annani usarrifu ahkaami wa af'alu ma asha. Wallaay, mu ni mbir yëpp jébbal ko ma ko, te xam ni man may ki nga xam ni may soppeeku, may jëfandikoo li nga xam ni mooy samay attey bopp. Wa afalu, may kii def ma asha, lu ma soob moom lay def. Gis nga Alquran, Yàlla ngi yëgle ni da ko wàcce mu am ay aaya yoo xam ni muhkama la, mooy yoo xam ni daa leer, soxlawul ta'wil, ak aaya yoo xam ni mutashabih la, Yàlla dong nga ko xam. Yooye nag daa séddalikoo ñaar yoo. Huwa alladi anzala alayka alkitaba muhkamatin.
Muy loo xam ne dañ koo xereñe. Hunna umul kitaab yi, mooy umul kitaab. Li tax ñu tudde ko umul kitaab mooy ni muhakkamaat yeeg mutashaabih yëpp dañ ciy dellu si ci moom. Wa uxara, am nay aaya yeneen mutashabihaatun yoo xam ne lañ ci jublu leerul. Nee woon naa la Yàlla da koo def ngir istixraaju maaniha, di loolu loo xam ni da koy jagleel al ulama un nuqaat. Boo demee ci Nawaadirul Usul, daf ni al mutashaabih ñaari xaaj la. Am na ci loo xam ni Yàlla dafa muur taxañ xam ko, kenn du ko xam lu dul ñi particulier, ni ki xam lan mooy fawaatixu suwar al muqattaa yooyu, Yaasin, alif lam mim ak yooyu. Am na ci loo xam ni du àgg ci kenn ci nit ñi, yonent du ko xam sax, waxuma ku nekk ci suufam. Loola mooy bu ñeenteel bi, Yàlla rekk ko xam, sirrul qadar la. Ndax xam ko mënula ànd ak nga nekk ci ubudiya. Daa am xam-xam yoo xam ni boo ko xamee rek génn ubudiya, moo tax doo ko xam. Bu ñu ko feeñaloon, ubudiya yàqu. Yàlla xam-xam boobu da koo lem, yonent yi xamuñu ko, malaaka yi xamuñu ko, ndax ñoom ci biir ubudiya la ñu nekk. Bis bu ñu demee ba ubudiya jeex, muy yawmal xiyaam nag, dinañ ko attan, te mooy asraarul xadar, dogalu Yàlla yi. Moo tax Sëhlu daan wax ni uluhiya am na sirr boo xam ne bu ñu ko wuññi woon feeñal ko, nubuwa dootu am njariñ. Nubuwa am na sirr, buñ ko wuññi woon feeñal ko, xam-xam dootu am njariñ. Xam-xam am na sirr, buñ ko wuññi woon feeñal ko, ahkaam yi, atte yi, loi yi dootuñu am njariñ. Kon Alquran dafa làmboo aaya yoo xam ni muhkam la ak aaya yoo xam ni mutashaabih la. Yàlla ni kitaabun uhkimat ayatuhu, mu ngi ci jublu dañ koo sàmm ci yàquk maana ak baat boo xam ni dafa taq. Kitaaban mutashaabihan ca Zumar nag, jubluwu ci mutashaabih boo xam ne mooy bii ma la wax, te mooy boo xam ne bii maanaa mi leerul. Mu ngi ci jublu boo xam ne yenn baat yi dañuy niroog yenn baat yi, yenn maanaa yi di niroog yenn maanaa yi, ci leer gi mu leer ak wér gi mu wér ak duuf gu duuf baat bi ñu koy tuddee. Mutashaabih bi nag, nit ñi séddoo ci ñaari xaaj. Fa ama alladina fi qulubihim zayqun, ñi ak jeng ak sikk, jeng walis dëgg, topp bidaa ak ñu demee ni ki ñoom, fa yattabi'una ma tashabaha bihi, dañuy fekk mutashaabih ñu moy ci, jàpp zahir ba, wala ñu taawil ko taawil buy baatil, moy ci, ibtigaa al fitnati, ngir bëgg fitnal nit ñi ci seen diine rek, dugal leen ci ay duut, bëgg indi loo xam ne lii dafa contradictoire ak al ayatul muhkam. Ndax al muhkam ñépp xam nañu liñ ci jub, nga indi aaya boo xam ne mutashabih la te day doon contradictoire, ngir bëgg indi fitna. Wabtigaa ta'wilihi, bëgg koo taawile lu dëppoog seen bànneex rek.
Ndax mu dëppoog bidaa bi ñu bëgg a indi. Aïcha radiyallahu anha daana wax ni yonent bi mas naa jàng aaya bi ni bis bu ngeen demee ba gis ñi nga xam ni al mutashabiha ci alquran la ñuy laaj di ci dàggeeg nit ñi, yëg leen ni ñoom la Yàlla jublu ci waxam ji, na ngeen leen moytu bañ a tee toogandoo ñoom. Wa ndax mutashabih ya ma ya'lamu xamul ta'wilahu lay ta'wilam xaqiqatan illa Allahu taala. Dana yenn saa yi nag mu am ñu mu ko ubbee jagleel ci ay jaamam, ay awliyaam, ñooñu ñooy arrasiquuna fil ilmi, ña sax ca xam-xam ba, mooy alaarifuuna billahi, ña jeex ca Yàlla ba pare, ña àgg ci fana ba dellu ci baqa, ña àgg ca fana ba dellu ci baqa. Yàlla nañ ci Yàlla boole, nekkaat nit ànd ak gaay yi. Ñooy ñi am ak tawxidul xaas. Yàlla da leen di ubbil lii asraaru xaybam ba mutashaabih amul ci téere bi, mutashaabih amul ci ñoom ci sunna si yonent bi. Bu ko defee boo atifee illallahu ji warraasiquuna fil ilmi yaquluuna xaala kawnihim yaquluuna lay doon. Waaye ñene arraasiquuna fil ilmi sax xamuñu mutashaabih, mubtada la, yaquluuna doon xabar ji laa la wax. Bu dee ca la ñu bokk nag, xaala kawnihim yaquluuna amanna bihi, ba ñu ko xamee it la ñuy wax mooy ni gëm nañu ni lii day waxi Yàlla la, kullun min indi rabbina, muhkam ak mutashaabih ayam ci ñun lépp Yàlla ko indi, xam nañu lim ci jublu. Ñooña ñooy ulul albaab. Moo tax mu tagg leen ni wa ma yazakkaru, du mën a waaru nag ba xam liy maani alquran yi, illa ulul albaab, lu dul boroom xol yu sell ya, ña nga xam ni lëndëmu bànneex mucc nañ ci, seen xel ya muuru ko lëndëmu bànneex, li tëru alxiss it li yaram soxla muuru ko. Dañoo masalaat yonent bi arrasiquuna fil ilmi ñooy ñan? Mu ni man barra yaminu wa sadaqa lisaanu wastaqaama qalbu wa affa batnuhu wa farju, fa dalika arrasiqu fil ilm. Mu ni man mooy ki nga xam ni barra yaminu, bu waatee la muy waat dëgg la, wa sadaqa lisaanuhu, bu waxee làmmiñ ma wax dëgg la, wastaqaama qalbuhu, xolam sax ci njub dootu ko génn, wa afa, di koo xam ni dafa sobre, dafa doylu ba fegu, batnuhu, biiram, wa farjuhu, ak payam, du lekk lu xaraam, du sëy lu xaraam. Fa dalika, kooku arrasiqu mooy ki sax fil ilmi. Naafi Ibnu Yazid ni arrasiquuna fil ilmi almutawaadiuuna lillahi, mooy ñiy toroxlu te Yàlla dong tax, dañuy am humilité. Almutazalliluuna fi talabi mardatillahi mooy ñi dem ba d'accord ci suufel seen bopp, def tazallul, mooy torox toroxlu te fekk lañ ciy jublu mooy sàkku ngërëmul Borom bi. Laa yata'azzamuuna ala man fawqahum, ku ñu yëg ni yaa leen kawe du ñu jéem a màgg ba lay dab. Wala yaxqiruuna man dunahum, ku ñu yëg ni ñoo la gën a kawe yëpp duñ la ca xeebe. Ñu ne arrasiqu fi ilmi day am ñeenti jikko yu ñu fekk ci moom. Day am taqwa bu nekk digganteem ak boroomam, am tawaadu te mooy torox suufe suufelu bu nekk digganteem ak mbindeef yi, jël az-zuhd buy dëddu mu doxale ko digganteem ak àddina, Jël al mujahadatu mooy effort di xeex toujours, mu doxale ko digganteem ak bakkanam. Ñu ni melo yi ñu wax yépp kat al aarifu meloom la. Kon mooy arraasiqu fil ilmi kama taqaddam. Bu ñu ko waxee rabbana amanna, bu ñu ko waxee ñu teg ca di ñaan nag ngir torox lu jëm ci Yàlla, naan rabbana, borom su ñu ngi lay ñaan, laa tuzigh qulubana, bul jengal sunu xol mukk ci ngirum yoon wi ñu nekk ba ñuy jeng jëm ci topp sunuy bànneex. Dimbali ñu ci ba bu ñu jeng ba'da id hadaytana, ginnaaw bi nga ñu jubalee ba teg ñi ci yoon wi nga xam ni moo ñuy indi sa xadra. Wahab lana, Yàlla na nga ñu may rahmatan, yërmande goo xam ni min ladunka, fa yow lay jóge. Ci yërmande googu nga dajale sunu xol fa yow, nga fexe ba tàpp sunuy ruux ci mu lay teewlu, di yëg sa wéet gi nga wéet di sunu wéeruwaay fu ñu toll. Innaka, ndax yow Yàlla, anta, yow dong, alwahaabu, yaay mayaakon bi nga xam ni ki la mébét boo koy may danga koy may lu ëpp li mu yaakaaroon sax bi mu lay ñaan. Rabbana, yow sunu borom, innaka, yow, jaamiu naasi, yow yaay kiy dajale nit ñi, li yawmin, ngir bisu fayante ba nga xam ni laa rayba fiihi, sikk amul ci ni dina ñëw. Bu boobaa boole ñu ci almuqarrabina. Innaka la tuxliful miaad, ndax yow loo dige doo ca naxe ba koy wuutal, te yaa ko dige. Yàlla na nga ñu matalal lan ñu dig yawmal qiyaam, bisu taxaw boobu. Gis nga, xulful waadi muxaalun la fi xaqillaahi. Yàlla dige ba pare bañ a joxe la mu dige, c'est absurde. Bu dee waad bil xayri la, la iskaala, dina ko joxe. Bu dee waid bi char la, fa mu ko dul defe ixlaaf mooy bu fekkee fii muayyanin la, ki mu tudd ñooñu mu tudd Abu Lahab, Firawna, ñooñu seen mbugal ya mu tudd ni dina leen ko mbugal, dina leen ko mbugal. Waaye nag bu dee mbugal mu mu def fil jumlati, bu ko neexee indi al afu, ña mu jox al afu génn ca. Boo demee ci annawaadir dañuy wax ni arrasiquuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina, ja dañoo delloo mutashaabih ba jëm ci ki ko xam te mooy Yàlla. Ñu ni lii ñu delloo ci Yàlla ba pare nag, gis nga bakken dafa dañ kumpa, day am chërë, day am fëqale gu mu fëqale ngir bëgg seeti la mu ni Yàllaa ko moom, day bëgg dañu ko kumpa, ndax xam dafa neex. Te gis nga bànneex bi nekk ci xam, boo ko toppee ñu yedd la ci, da lay indil lu waral ñu yedd la. Moo tax ñu tiit dellu ci seen borom, ni ko rabbana, borom, ñu ngi lay ñaan, la tuzigh qulubana, Yàlla boo jéngal sunuy xol, ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan.
Ndax fitna bànneex ku xam boobu rahmatullahi rek moo ko mën a fay. Ngir ñu mën a muñ, xam ni li ci dellu ci sirrul qadari kenn mënu koo xam lu dul yowmal qiyaam. Ñu ni ko ni Yàlla bu yowmal qiyaame nga xamal ñu ko, rabbana innaka jaamiu nnaasi, yow Yàlla yaay dajale nit ñi li yawmin laa rayba fiihi. Seen xel dal ci nii bis boobu dina ñëw. Bu ñu demee foofa alxikmatu day nekk baatin, lii nekk zahir mooy alqudratu, dinañu xam bu boobaa mutashabihaat yi. Bu fekkee xol yi dañoo set sell, am dal gu mu dem dal ci xadratu allaamil xuyub, alwaaridatul ilahiya dañuy wàcc ci moom, ci ñoom. Na xol yi set sell rek ba pare dal ci ni Yàlla mooy allaamul xuyub, ñu dal ci dëkk ci xadra, dañuy xëy alwaaridatul ilahiya di wàcc ci seen kaw, al ulumul laduniya di jóge ci al allaamul xuyub di ñëw ci ñoom, ñuy jot almawaahibul qudsiya, ay may yoo xam ni Yàllaa leen ko may moom kan. Bu ko defee da ci am loo xam ni muhakkamaatun la, maanaama day leer ñu xam ko. Yenn saa yi mu ñëw nekk mujmala bi mu koy indi, waaye bu fekkee dañ la indil waaridaat qudsiya mujmala, bul yàkkamti, mokkal ko rek, fexeel ba nañ la ko joxee nga mokkale ni, ndax baadal wahyi yakunul bayaan. Ida qara'naahu fattabi qur'anahu summa inna alayna bayaana. Yenn saa yi ñu indi la lu ëpp xelum nit sax, xel nit du ko xam, waaye noona ngay def rek, wax yi toog di xaar bayaan bi kañ lay ñëw. Bis bu bayaan bi ñëwee rek leer. Ahlu zayqi wal ahwaa'i wal intiqaad nag daa am nag ñoo xam ni ci njeng la leen Yàlla boole, ndax topp gu ñuy topp seeni passion, ay critique lañu, fu ñu toll dañuy diinga. Ñooñu dañuy topp al mutashabih ci waaridaat yooyu. Bu waarid bi ñëwee xaaruloo ba bayaan ba, te mutashabih la, te ngay zu intiqaadin wa zayqin, danga koy topp ibtigaa fitnatil amati, bëgg fitnaal nit ñi te lañu xamoon gëm ko, nga bëgg xëy nag jële leen ci, bëgg leen a jële ci yoon wa nga xam ni mooy turuqul xawaas, yoon yi nga xam ni particulier yi ñoo ko fi tëraloon di ci jaarale seen nit, wabtigaa ta'wilihi. Bëgg indi xujjatu sharia ci seen kanam. Wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah. Ta'wil ba xamu ko ku dul Yàlla, aw man taxaqaqa fanaa'uhu fillah, wala ku ñu wóor ni jeex na ci biir Yàlla. Ñooñu ñooy arrasiquuna fi maarifatillah, ña sax ci di jéem a xam Yàlla fu ñu toll. Ñooñ de yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Lépp lu ñu gëm, mutashaabih yi ak muhkam yi, ndax lépp fa Yàlla la jóge.
Ndax xol bu fekkee dañ koo laabal anil hawa, la yantiqu anil hawa. Xol bu Yàlla laabal minal hawa, la yantiqu anil hawa. Nee na ñooñu dootuñu wax mukk topp seen hawa, ndax amatuñu ko, Yàlla jële na ci seen xol hawa. Ñoo ñooy al arbabul qulub. Dañuy wax naan: rabbana la tuzigh qulubana. Yàlla, Yàlla bul jengal sunu xol ba xadrasu quds bii nga xam ni moom la jublu di ci naan, mu wëlbati ko ko ba'da id hadaytana, ginnaaw bi nga ñu gindee ba ñu ëgsi ci. Wahab lana min ladunka rahmatan. Ñu ngi lay ñaan nga may nu yërmande goo xam ni ci nga ñu ñoŋale ba duñu xool keneen ku dul yow. Innaka, ndax yow Yàlla kese, antal wahhab. Rabbana, borom sunu, innaka jaami'u naasi, yaay dajale ñiy dox wuti la, ñi lay wuti ñépp yaa leen di dajale, li yawmin, ci bis boobu, laa rayba fiihi, sikk amul ci ni ñoom ñépp dinañ ci joti ba ëgsi ci yow, te mooy yawmal liqa. Innaka, yow Yàlla, la tuxliful miaad, li nga dige doo ko naxe. Fajma baynana wa baynaka wa xulla baynana wa bayna man yaxtauna anka. Yàlla ngi ñoo fexe ba ñu ëgsi bokk ak yow, ku ñu nar a dog ba du ñu ëgsi ci yow, Yàlla na ko dog ba du ñu gis.
Oustaz, arraasixuuna fil ilm, salaf la ci jublu wala jiilan ya'ti ba'da jiil?
Jiilan yaati ba'da jiil. Ma daama al quran wa ma daama al ilmu, hunaka rasixuuna fi l ilm yastanbituunahu, yastanbituuna gawaamid al xikami allati adna maarifiha tugaddi siina. Toujours mu ngi fi. Yàlla di tëkkoo ci azayq wal fasaad, jeng ak yàq. Mu ne inna alladina kafaru, ñi weddi li Yàlla wàcce ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis bu ñu demee yowmal qiyam, lan tughniya anhum, du leen amal benn njariñ, amwaaluhum, seen alal yi ñu doon dajale, wala du leen amal njariñ awlaaduhum, seeni doom, shay'an, lenn la leen dul jariñ, min Allahi, ci li nga xam ni mooy mbugalum Yàlla moomu leen nar a tag, wala min Allahi, ci yërmande Yàlla gi nga xam ni gi ñàkkoon nañ ko, toppam gi ñu ñàkkoon fii ci àddina. Ndax ñooña, ulaika, ñooña, hum, ñooy waquudun naari, ñooy combustible bi nga xam ni ñoom la ñuy taale safara, ñooy mattum safara. Al waquud, ñun matt lañ ci xamoon. Léegi nag gaz ak pétrole ak essence ak yooyu yëpp waquud la, muy énergie. Combustible nag, ndax taaxa mooy énergie bi dajale énergie yëpp. Nee na ñooñu ñooy mattum safara. Alwaquud mooy alxatab. Ñoom seen mbir daal ka da'bi ali Firawna, mook mbir yi waa kër Firawna ya, walladina min qablihim, ak ñi leen jiitu woon te weddi Yàlla ñoo yem. Ñoom kat kazzabu bi ayatina, dañoo xëy weddi lii sunu kéemaan ya ak aaya ya ñu wàcce woon ca yonent ya. Fa axadahum Allahu, Yàlla xëy nag mbugal leen, jàppe leen mbugal, bi zunubihim, ci sababu seen bàkkaar ya. Mu taral mbugal ma ci ñoom. Wallahu, te Yàlla moom, ku muy mbugal da koy taral ci yow de, ndax meloom la, shadidul iqaabi, ku tar ki muy mbugal la.
Rawatina ki nga xam ni da ko dëddu jeng wuti keneen.
Kazabu bi ayatina ak kafaru bi ayatina.
Ak këzaba mooy weddina, kafara mooy fakk na jëf. Kafara ci cosaan, xoolal kafara joo dégg mooy faro na.
Mooy
faro na, faro mooy dama indi samay kéemaan mu tobbi, mu tobbi ba mu xóot, mu dugal ko ci biir suul ko maasale. Loolu mooy kafara ci cosaan.
Ajabal kuffaaru nabaatuhu.
Waaw kay, foofa al kuffaar yal na yo Yàlla wax na ko ci alquran, jublu ci baykat yi. Alquran day yëgle ni alquran Yàlla tudd na ci kuffaar, fekk mu ngi jublu baykat yi. Ndax ak kafara ci cosaan mooy loo lii ma la wax, mooy faru na. Ñi nga ki Yàlla xéewal nag, mu jël xéewalu Yàlla ga, al kufru diddu shukri. Bu ñu doon seet cosaanam étymologiquement, lay contraire am mooy shakara. Shakara mooy feeñ na xéewal bi ci moom. Xale koy def taay na. Shakara tiflu mooy xale bi taay na, ndax nàmpal baa baax. Këzaba nag mooy weddi na, mooy bañ naa gëm. Ñu dem ba ki gëmul ñu tudde ko kaafir, ndax daa boole ñaar yépp, bañ a sant xéewalu yonent bi ñëw ci ñun. Loolu xéewal la, boo ko weddooy kaafir nga. Loolu moo tax ñu tudde leen kaafir, li nga kafaru bi an'amillah. Nee na këzaboo ñooñu dañoo weddi woon bañ a gëm. Bi ayaati na, gis nga këzaba mooy fen na, këzaba mooy weddi na, mooy jàppe ni dangay fen. Kooku mooy ki nga xam ni këzaba bi shiddati. Këzaba nag mooy huwa bi nafsihi, moo wax lu dul dëgg. Fa axadahum allahu, Yàlla jàppe leen mbugal bi zunubihim, wallahu shadidul iqaab. Gis nga képp ku weddi ahlul xususiya, ñi Yàlla jox jagle boppam, day am lu leen rëcc. Leneen rëcc moo di cër ba ñu mënoon a am ci mushahadati azamati rububiya. Gis nga ku Yàlla jox xususiya, boo ko ko gëmalee rek, ndekete yaa ngi seede màggug ar rububiya, Yàlla mi nga xam ni ya rabbul alamina, di seet ku nekk bi fadli yi mu jox ko lu ko neex.
Est-ce que obligatoire la pour nga gëm?
Sa téléphone bi doo ñu ci dimbali.
Est-ce que obligatoire la pour nga gëm?
Nga gëm kan?
Nga gëm ki xususiya, ki am xususiya.
Ki am xususiya, déedéet, waxuma la ni la da nga ci obligation la la cee dal rek laa lay wax. Dama la ni képp ku weddi ahlul xususiya, hazzuhu min mushahadati azamati rububiyati da koy ñàkk. Te ku amul xadd ci shuhudu azamati rububiya, la la cay topp mooy at tardu wal bu'd, ñu dàq la, sori la xadratu rububiya. Ndax murafaqatu ahlul mahabba ngay ñàkk, ahlul mahabbati wal widaad ngay mën a àndal ba ki nga xam ne am na ci ñoom mahabba ak wudd, bëgg la. Ki nga bëgg jot ci moom, mu am ku mu bëgg muy intimam, boo weddilee ka mu bëgg intimité boobu ba àndaloog moom, doo àgg ci kële. Boo ko ko d'accordale nag ba muy sawaay, bu ngeen àndee ci waa ji ñaari yoon rek nga mën ko fa bàyyi àgg ci waa ji.
Même tam waaw yi ba ñuy dund, am na ñu leen weddi woon te ñoom dañ ne comme ñii dañoo
Yiw ba yawmal qiyaam da nga ciy jële al ajru, yoolu jihaad ci kawam, wal magnamu ak màng bi.
Moo tax ne nañu yonent bi ñaar ñoo ko gënoon a la gënoon a sopp. Jigéen, ginnaaw ga naaru góor. Abi Wahbinil Jushmi nee na yonent bi danaan wax naan: yeew leen naaru góor yi ci seeni kër, di masa lii seen càmbarga, na ngeen leen wutal ràng, am takkal leen leen caq. Bu leen ko def nag muy wëtr, bu muy doon benn wala ñett, nay ñaar wala ñeent. Wala tuqalliduha al awtaar la wax. Mu ne booy am wut fas nag, aleykum, wuti leen bi kulli kumaytin. Nee na na ngeen wut jàkkeer. Al kumayt mooy li nga xam ni diggante ñuul ak xonq la nekk. Bu ngeen ko amee muy axaru bu pellewu, mooy bu xotti fii, mu xajjal bu am nu mu tudd, jébb bu jébb jébb jébbu ñeent, jébbu ñett, jébbu jàllawle. Jébbu yi nag dañoo wuute. Wala boog ashqar, mooy bi gën a leer xonq-xonq, nu mu tudd? Ah,
Du jàkkee.
Ngélému, c'est-à-dire ay dootu Dakar ak bi ngay wax xal yëpp. Ngélému moo gën a leer xonq bu njëkk ba. Mbong, mbong mooy ñuul, aw adham wala bu ñuul, yépp bu ci nekk na nekk axar muhajjal. Yonent naa ne wax naan naaru góor nag ñett ci am. Am na ci boo xam ne arrahmaana ko moom, am na ci boo xam ne doomu aadama ko moom, am na ci boo xam ne seytaane ko moom. Xam naa naari góor ya dee dellu ci waruwaayu léegi yi. Moom it am na ci boo xam ne arrahmaana ko moom, mooy bii dox yittey daara jeeg diine ji. Am na ci boo xam ne lil insaane ko moom, mooy bii dox yittey kër gi, njaboot gi. Am na ci boo xam ne li seytaane ko moom, mooy bi nga xam ne pour noose rek lañ koy war dem tourner ji xaw ma. Bokk na ci li Yàlla defal tazyin linnaasi wala lu seytaane defal tazyin linnaasi al an'am, xar ak bëy ak nag ak gëléem. Bu arab ne al an'amul, yooyu la ci jublu, xar ak bëy ak nag ak gëléem, muy juri kër yooyu ñuy yar. Bu fekkee da la préoccupé, soxla la ba doo fàttaliku sa boroom, doo ko tudd, bokk na ci li nga xam ne dalay tere àgg ci Yàlla. Wala nga am ko ba pare, liy xàqu Yàlla doo ko ci joxe, te mooy azaka ja, dalay tere àgg ci sa borom. Wal xarsi, am na ñoo xam ni bay la leen nattoo, moo leen di détourné ba duñu fàttaliku Yàlla, duñ ko tudd. Moo xam ziraa la wala xaraasa nag. Yàlla ni zalika, lii ma tudd ci shahawaat yi nga xam ne zuyyina linnaasi, defuma ko lu dul mataaul xayaati dunya, mu yóbbalu addina bi nga xam ni day jeex jóge fi. Nit ñi war koo waaja ngir dund bi nga xam ni du jeex te muy yëg ëllëg. Min sharafi dunya wa min fadliha anna biha tustadraku l axira. Addina dañoo baaxoo di mel ni ku koy ŋàññi, Waaye am na teraanga bu rëy bu ko Yàlla jox ak ngëneel, moo di ni ci moom la ñuy waajale àllaaxira. Wallaahu Yàlla indahu daa nekk fa moom xusnul maab, rafetuk delluwaay ci daarul baqa bi nga xam ne du jeex ay xéewalam. Nga yëg ni lépp luy dog xolu jaam wala mu koy tayalloo walis mu dox jëm ci buur bi ñu war a jaamu te mooy Yàlla, loolu shahwa la, ak lu mu mën a doon nag shahwa la, moo xam axyaar la wala anwaar wala ulum wala axwaal, dégg nga de, mooy leneen lu dul Yàlla wala ay leer. Bu dee leer sax moo tere, moo la préoccupé walis nga dox wuti Yàlla, wala xam-xam wala état wala leneen, nee na loolu shahwa la.
Nu mu wute ak hawa?
Ashahwatu ak alhawa. Hawa nafsi li koy dundal mooy ashahwa.
Mooy shahwa.
Hawa nafsi mimma sawwa nafsa. Hawa nafsi benn partie la ci an nafs. Ashahwatu nag diggante moom ak shahwa bi nga xam ni moo yore alxayaatu, nga xam ni ci la dund ak sëy nekke, ñoo seq ñoom ñëpp, hawa moo leen di yóbbu. Alhawa nag bu dee al aqlu gindi na ko, mooy topp yooya ba am mën ngaa topp ittibaaul hawa, am na fu mu baaxe boo ko defee bi hudan min Allahi, ndax Yàlla kamu ni moo sànku mooy man ittabaa hawaahu bi gayri hudan min Allahi. Al hawa ci la al iradatu nekk ci yow, moo lay xiir ci dara, turidu amran ma, moo na mu la mën a defe turidu xayran la la mën a defe turidu charran, mais irada toujours al hawa moo koy diriger.
Moo koy dénk. Dama gis bu ñu waxee ne Muhammad wa ma yantiqu anil hawa.
Mooy ni du wax loo xam ne lii hawaam moo ko ko xiir. Nit it waru la def loo xam ni hawaam moo ko ko xiir, lu dul da koo gaaral aqlam ba aqla ba xool ndax dëppoo naag li Yàlla indi wala déet. Bu dëppook li Yàlla indi, mu bàyyi topp hawa ba. Moo tax bi xayri hudan min rabbihi lañ lay teree ittibaaul hawa, mais de bu dee bi hudan min rabbika la tattabiul hawa kañ, ndax sa iraada al hawa moo ko dirigé.
Moo ko yóbbu ci shahwa. Inna al hawa la huwa al hawaanu bi aynihi.
Loolu yooyu yëpp ñu ngi ci jublu ba ñu demee ba al hawa ñu jàppe ko topp bakkan rek, ca la ñuy waxe ne lahul hawaanu bi aynihi. Mais boo demee gëstu laa la wax, di nga xam ni al hawa mënula ñàkk ci nit ki baax. Hawa moo ko jox iradatul xayri ba mu baaxe. Ki bon, hawa moo ko jox iradatu sharri ba mu boni. Ndax al iradatu Yàllaa ko moom, du jikkoy nit. Application ba mu ngi ko installé ci hawa nafsi, ci al hawa.
Inna al muhibba liman yahwa.
Waaw, bu ko defee al hawa moo ñu fi indi. Xamoo ni ñun hawal xayri moo ñu indi fi, mooy passion. Al hawa mooy li ñuy wax la passion. Partie la ci nit, partie la ci psyché nit, ego nit. Da ci am côté bu tudd al hawa, ca lay fare. Fu mu far, hawa boobu moo ko fa yóbbu. Fa lay jenge, fa lay màndoo. Bu nit màndoo, al hawa moo ko mànduloo. Bu jengee, al hawa moo ko jengloo. Fa la iraada nekk.
Mimma sawa nafsa.
Boobu yëpp nañ ko defee ci lu seet nga ko indahu xool. Indahu seet nga ko.
Bu ma paree ñu seet ko xaar.
Dafa mel ni loolu nga wax ci wala tattabi'u ahwaa qawmin qad dallu.
Mu ngoog, wa adallu kasir. Ahwa al mudillina la ñuy bañ nga topp ko. Te Yàlla dafa wax ni ki sànk mooy man ittabaa hawaahu bi gayri hudan min rabbihi. Mafhuma mooy kon man ittabaa hawaahu bi hudan min rabbihi, kooku maa dalla.
Man Cheikh, liñ ci mën a dégg moo di
Ci aaya bi lu ñuy jeexale.
Bu mu not.
Ah.
Bu mu not, moo hawa bu mu not.
Al hawa waru la moom du nekk mustaqil. Waxuma bu mu not de, bu mu nekk mustaqil, na nekk ci amrul xikmati, al ilm, al aql. Bu demee ba al aql moo ko maîtriser moom, al hawa lay xiir ci al shahwa, ni ko yamale ko fii, bu suuree bàyyi. Moom lay xiir ci al ghadabiya ba mu am shajaa, mais du am lu ko ëpp, du am kibriyaa, du am riyaa. Maanaam nit moo complexe, an nafsu moo koy diriger. Nit an nafsu moo koy diriger. An nafsu nag alhama allahu fujuraha wa taqwaha, fujure ci jiitu. Looloo tax alhawa ñu jàppe ni baaxul, ndax fujur bi ci jiitu moo ëpp ci moom. Mais boo fexee ba taqwa ba ñëw fa, léegi da nga koy topp de.
Leer na moom koy ba nga ne application la ci nit. Waaw, la leer.
Sama gars yi. Ah.
Waaw. Boobu defe naa baax na.
Mu ngoog, fa saadafa qalban xaaliyan fa tamakkana. Hawa boobu sax ci majaas la, mahabba la ci jublu. Hawa boobu mahabba la ci jublu, mais al hawa substance la, al aql wal gharizatu wal shahwatu wal hawa ñooy maa sawwa nafsa. Yooyu ñoo composé an nafs. An nafs nag muy diriger doomu aadama. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Moo tax dangaa war fexe ba teqale ko fujur bi jiitu woon, indi fa taqwa bi nga xam ne mooy yiw bi lay yóbbu ci sa borom. An nafsu tool la rek. An nafsu tool buñ la dogal la, mais jàtti la nag, toolu jàtti, tool bu kenn mosu la bay, buñ la ko dogalee, loolu mooy an nafsu. Da ngay war a ñëw gàjj ko, ruuj ko, toj jaaj ya, suul pax ya, doo fa mën a bay. Ab waa ab jàtti mooy bu ñu bayoon. Sonjaan la laa même kañ sonjaan bu gën a garaaw sax. An nafsu sonjaan bu garaaw la, sonjaan bu kenn masula bay, noonu lañ la koy joxe. Moo tax fujuraha ci jiitu. Ni nga xam ni sonjaan boo fa demee bëgg faa bay, gàjj nga fay fekk ki ëkk ki ndëkk ak i pax ak i tund. Nafsu loolu ci jiitu. Na ngay def tool ba ba man faa bay, noon ngay def sa nafsu ba man fee bay yiw. Da nga koy teqaleeg fujur bi nga xam ni moo doon yooyu fa nekk, ji fa mbaax gi nga xam ne mooy taxwa. Ndax gis nga fi gajj gi nekkoon, fi lu ñu bay gerte gu rafet gi kat, waaye biñ ko fi laata bay am na lu ñu defanteeg suuf si de. La bay.
Ndax ci wax ne iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa alxilaatu wa kulluhuma a'daa'i, ndax hawa boobu foofu la dugg?
Hawa boobu, hawa bi ci bakken, wa nafsi Li tax mu tudde ñu dugal ci indiwaat alhawa moo di ne alhawa mooy diriger an nafsu. Alhawa mooy diriger an nafsu. Fekk du al aqlu daa jàng ba xam li baax ak lu bon, àgg ci alfurqaan, ñëw ci moom, defaraat ko ba mu nekk ci service am. Moom lay xiir ci ashahwatu mu yamale ko, moom lay xiir ci alxadabiyatu mu yamale ko, ba tax ñoom ñett ñooñu ñu nekk ci ndigalam moom al aql bi nga xam ni defar nañ ko ba mu yore xikma. Taqwa door a am. Loolu mooy taqwa. Ki doon wax ni mu ngi ci àddina bi, ñetti ñeent yooyu tiim ko nag, daa nite, xam ni am na noon bu ni jëmm noonu ko, xam ni lii environnement biñ ko indi it noonu la ci moom, xam ni an nafsu bi ko composé war nekk ci biir di ko way. Gis nga an nafsu mook chauffeuru oto bi, oto bi mooy nit ki, an nafsu mooy nekk ci biir di ko dawal. Oto bi fu mu jëm, chauffeur bee ko fi yóbbu laa la wax. Moo tax wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratu. An nafsu moom la Yàlla togg, toggul keneen. Pourtant li mu ko togg yépp mën na ko. Laa yukallifu llahu, waxul basharan, nafsan la wax. Moom la Yàllay fay ëllëg, laha ma kasabat. Moom la Yàllay duma ëllëg, alayha maktasabat. Mooy taxaw ca kanamu borom ba ëllëg, yawma taati kullu nafsin tujaadilu, ngir défendre an nafsiha. Moom la ñuy fay, wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. An nafsu lay affaire bi, gars yi, mooy dugg àjjana. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tunsina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
Sama góor ga de, ba ñu firee laaya ji zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa wal banina, mu ni doom ñett la: doom ji baayam ay waajuram di tiitaroo, ak doom ji tiitaroo ay.